Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
اللهم صل على محمد سيد البشر وسفيع المصطفى في المحشر.
محمد سيد البشر
وسفيع المصطفى
في المعشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وصفيع المصطفى في المحشر.
محمد
عيد البصر وصفيع المصطفى
في المعشر.
دانا لمولانا وحسن ثوابه، دانا لمولانا وحسن ثوابه، وذكرنا بالخير وهو لما به، فما زال في الدنيا وعند مآبه ينيخ أولو الحاجة تترا ببابه، فيلقون أمنا في الممات وفي المحيا.
على محمد
صلى الله عليه وسلم. وسفيع المصطفى في المعشر. Ah, tabaarakallaahu, bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo. Tabaarakallaahu, bu ngeen déggee kàddu yooyu rek, xam ni la daan xew xewatina te heure ba mu daan am. Tabaarakallaahu, di gàmmuk Tawa Gueye gu imaam Khalifa Gueye jële woon ndigali ci sëriñam, sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na fa. Tabaarakallaahu, moom la ñuy waajal, mu war a nekk la 4 mars insha Allahu, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kàddu yooyu rek lañ doon ubbee, jox ko sëriñ Khalifa Ndiaye, tabaarakallaahu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Fas yéen leen a fàttali lan wax nag, maasa Allahu, gàmmu Tawa Gueye. Tawa nag, maasa Allahu, buñ ko tuddee xel yépp dem ci Baye ma xujja ak Baye ma dikk Gueye ak seen njaboot gu baax ga. Maasa Allahu, di leen nuyu, di leen siyaar bu baax. Tawa Gueye nag, ñu fas yéene faa gàmm la 4 mars. Kan moo woote gàmm ga? Ci kaw ndigalu sunu wayjur, sunu xalif général Baye Assane Seck. Maasa Allahu, yal na fi yàgg te wér, Baye Assane ak njabootu Maam Momar Talla gépp. Maasa Allahu, di ci woo Baye ñaaxa ak sunu bàjjan. Maasa Allahu, di ko ñaanal moom it, Yàlla bàyyi ko fi te dolli ko wér ci daraja yonent bi alayhi salaam. Bàjjan Aramaan, ñu ngi lay siyaara bu baax. Ñu ngi leen di fàttali gàmmu Tawa Gueye. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, di ci woo njabootug maam Ahmadou Ndak gépp, di ci woo bokki jullit yi yépp. Maasa Allahu, képp ku naan laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi, ñu ngi lay woo ci kooku gàmmu te lay ñaanal wér ba nga mën a teew, ndax day gàmmu ndigal. Gàmm gi nag, Sëriñ Ibrahima Khalifa Gueye bu bàyyi ma dikk Gueye moo jëlee ndigal ci sëriñ Mouhamadou Mourtala bu sëriñ ma dikkee. Sëñ Mourtala nag, way juróom sëriñ ma dikkee moo yar Xalifa Gueye, xàddamal ko ci ndigalu way juróom bàyyi ma dikk Gueye rek bàyyi ma xujja. Masha Allahu, ba mu man lii mu man tey, te ñu ñëpp naw ko ci li mu man. Xalifa Ibrahima Gueye nag mi ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaamullahi, bi mu jiitalee njabootuk maam Ahmadou Ndack Seck gépp, jël xalifa ba teg ko ci bunt bi. Mi ngi woo.
Képp ku naan laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi ak njabootu maam Ahmadou Ndak gépp. Xam nga maam Ahmadou Ndak, maasallaahu, ñetti was la fi bàyyi, muy maam Momar Talla Seck mi nga xam ne tey xalif général bi di Baye Aas ak rakkam yépp moo ko jiitee. Di ci teg kan? Ah, Baye ma dikke, mam ma dikke Seck, ñu koy wax mam ma dikke Roqaya Géy. Géy jooju daa delluwaat ci Géyi Sëriñ Xalifa Géy mi woote, ndax mam ma dikke foofu mooy xeetu ndeyam. Kon gàmm gi xam ngeen ni ngëyeen ak sekkeen, masha Allahu, ñoo ko séq moom gàmm gi. Ci leen ci dolleeku mooy njabootu Baay Ibrahima Xulle mi nga xam ni yaa debbo mi meññi Sëriñ Xalifa Géey mi woote, masha Allahu, Baay Ibra mooy ki ko meññ. Kon xalifa muy wax ni mi ngi woo magam yépp ku mu bokkal Baay ma xujj wala Baay ma dikki, di woo képp ku nga xamante ni masha Allahu yaa ngi jóge ci meññeefu Baay Ibrahima Xulle te tey tam Xulle nekk ca bopp ba ak rakkam yépp, mi ngi leen di yëgal gàmm gi. Waaye mi ngi woo njabootu Baay Ibra, maam Ibra Pend Seck mi nga xam ne sunu xarit tey turu wuy na borom, muy xalifa Ibrahima, ñu koy wax Ibra Penda, macha Allah, tey mooy xalifaam ak mboolem ku mu bokkal rek maam Ibra Penda. Xalifa gi mi ngi lay woo ci gàmm gi te di la ci soññ, di ci soxla sa ñaan. Waaye Seydina Ibrahima mi ngi woo, macha Allah, Serigne Jibrilu Seck mi nga xam ni way juróom Seydina Ibrahima mooy taawu góor gu mag sëq ak bàyyi moo ko jël lépp ba jaxasoog moom sax deret ngir Yàlla ak naweel, macha Allahu, ak képp ku mu bokkal Serigne Ibrahima Seck, rawatina macha Allahu kii nga xamante ne tey mooy imaamul akbar Serigne Seexu Amadou ak seen rakk yépp. Dellu nag di woo xalifa Alpha di Serigne Ibrahima, ñu koy wax xalifa Busa. Du jaaxal kenn ndax bàyyi ma dikke bàyyi Alpha ima moo ko yar, moo ko ni baa, moo ko ni bàyyil. Bari waa na koo xam ne tey tari nga alquran ci kippaaru Baye Alpha Mamadou, waaye Baye ma dikke moo la ko toppal. Mën nañ ci lim ñu bare bare bare, masha Allahu, pour wan ne rek gàmm gi moom jullit yépp ko bokk. Moo tax xalifa Ibrahima di woo xalifa Sëriñ Mamadou boobu di Sëriñ Ibrahima ak rakkam yépp, mbooleem ku mu bokkal Seydina Alpha mi ngi lay woo ci gàmm gi. Noonu la woowee képp ku nga xamante ne tey njabootu Baye Mouhamadou Li Seck nga te Serigne Cheikh Tidiane nekk ca bopp ba, ndax kat ñoom it ñu ñoo bokk ngeen gi. Noonu la woowe njabootu Baye Ousseynou Xujja, te kii nga xamante ne tey mooy xalifa Baye Ousseynou Xujja di xalifa Baye ma maam ma dikkee, muy sunu xarit di sunu mag ñu ñëpp, ñu koy wax Modou Rokhaya. Macha Allah, sëñ Modou, sa gàmmug bopp gaa ngi noonu. Noonu la woowee kii nga xamante ne mooy maam Ale Seck mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Ousseynou Xaar, macha Allah. Noonu la ak rakk mi yëpp. Noonu la woowee njabootu Baye Cheikh Ahmad Tidiane te sëñ Mouhamadou Seck nekk ca bopp ba ak mboolem ku mbokkal Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Noonu la woowee njabootu Baye Abdourahim Seck te Serigne Ibrahima Seck, macha Allahu, cooti nekk ca bopp ba ak rakkam yëpp. Waaye xalifa Ibrahima bàyyiwul kenn kenn ci woote bi. Noonu la delsee ca Naba Gosaas di woo njabootu Baye Sada gépp te maam Taala nekk imaam nekk ca bopp ba. Waaye nee na du woo maam Taala di bàyyi magi boppam ji ci ginnaaw, muy Serigne Abdoul Aziz nekk cabe ak rakkam Serigne Alpha bu Baye Moussa, masallahu, ñoom ñëpp Serigne Khalifa Ibrahima mi ngi leen di woo ci gàmm gi nga xamante ni moom ñu mook ñoom ñoo ko bokk, bokki jullit yi, bokk taalibe yi. Noonu la Khalifa Ibrahima, masha Allahu, woo képp koo xamante ne tey yaa ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy ñi sant Sekk ak mboolem ku yaakaar ahlu Canaba rek, mi ngi lay woo ci gàmm gi. Xalifa Ibrahima, masallahu, noonu lay woowee nag njabootu Seex Ahmad Bamba gi mbokkal tundu Gusaas wépp te ñu nawlante ngir Yàlla, woo Njabootuk Alaaji Malik gi mbokkal tund Gusaas yépp te ñu nawlante ngir Yàlla. Noonu la woowee njabootuk Maam Bu Kunta Njaasaan gi mu bokkal tund Gusaas yépp te nawlante ci Yàlla. Waaye noonu la woowee njabootuk Maam Seydina Limaamu te mu bokk ak ñoom tund Gusaas yépp ñu nawlante ci Yàlla. Woo mbokki boppam yi, muy waa kër Maam Abdoulaye Niass, maasa Allahu, nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo xalifa benn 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 lanu ngir li nu bokk, muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon maasa Allahu, Serigne Khalifa Ibrahima maa ngi woo bokki imaamam yi yëpp, rawatina nag ñu doyloo ko, jiital ko, mu yore seen kaddu te mu mat ko sëkk nag. Waaye xalifa nee na du bàyyi ki nga xamante ni mooy njiiti réew mi, président de la République, maasa Allahu, di woo xaritu boppam ba, premier ministre Boun Abdallah Dionne. Daje na moom foofu ba tey, muy nit ku baax, di kenn ci Xalifa Ibrahima Gueye. Waaye noonu la woowee masallahu gouverneur de la région di Fatick ak préfet ak sous-préfet de Gossas ak sous-préfet de Gossas ak sous-préfet Waajur Xule. Noonu la woowee maire ak ancien maire Moussa Touré di xaritam. Masa allahu, woo bokki julli yëpp. Xalifa bàyyiwul séeréer ya, bàyyiwul pël ya, masa allahu, ndax ñoom ñëpp benn lanu doon, bennoo bokk Yàlla, bokk yantu Yàlla Muhammad. Waaye xalifaa ngi dellu nag, di yeeslu nag, masallahu, du delluwaat ak cofeelam ci sëriñu boppam, sëriñ Mouhamadou Mourtada bu sëriñ ma dëkkee, masa allahu, mi nga xam ne ñaan na ci gàmm gi, teg ko ci ñaani baayam ya, ndax baayam sëriñ ma dëkkee borom Yàlla ne moo samp xalifa, ñaanal ko Yàlla, xaddamal ko. Waaye noonu la xalifa woowee nag seexu baayam nag. Kooku mooy kan? Mooy waa kër Baay Modou Faye. Ndax Baay Modou Faye bi muy ñëw ci sëriñ Mamadou, wolofam leerul. Baayu xalifa mi di Baay ma dëkkee, di sunu baay ñu ñëpp, moo ko leeralal wolofam ba Baay Modou masalaw dégg wolof, masha Allah. Di woo tund siin bi yëpp, bàyyiwul kenn kenn ci ñoom. Sëriñ bi nag mi ngi woo waa Ciise, ndax xam ngeen ni gàmm ga, masallahu, daa iman ki koy firi mooy Madi Cissé, ki koy woy mooy Mouhamed Mbuub. Noonu la wooyee masala Mouhamadul Mahfous ak équipe am, ndax am nan doolo lool ca gàmm ga. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, xalifa mi ngi woo chef de village yëpp, mi ngi woo xaritam, sëriñam, sëriñ Mourtala Mbuur bu bàyyi Seydina Ousmane, moom it am cër lool ci gàmm gi. Waaye sëriñ bi mi ngi dellu nag di woo imaamul akbar Alaaji Talla Seck Canaba Kayoor, nga xam ne moom la ko ma ngi dénk, yar na ko rawale ci barke yonent bi alayhi salaam. Waaye di fàttali mbooloo mi gàmm gi nag, xam ngeen ni macha Allah, daayira Canaba Kajoor bu Ibrahima Diagne, doomi chef de village Alaaji Talla Diagne. Noonu la xalifa yi profité sax di wax Alaaji Talla Diagne na ñaan bu baax ci gàmm gi, ndax gàmmu boppam la. Kon yéen waa Canaba Kajoor, daayira Canaba Kajoor, yan Yàlla defalee jàmm ba ngeen mën a ñëw ci bis ba ci jàmm, ci barke yonent bi alayhi salaam. La xam ngeen ne tawa nag daara la, daara nag ku fa woote guddig yonent Yàlla Muhammad, xam nga ne la nga koy tijjee mooy Alquranul Karim. Moo tax Serigne Khalifa Ibrahima daara yi boppam, macha Allah, naka jekk ñoo daan wàcce kaamil ba, di ci sàkku nag teewaayu Serigne Gora Seck mi nga xam ni ndajey alquran yi aju ci Thiénaba yépp, Yàlla dimbali na ko ci, teewoon na ci daaw, yal na ko Yàlla dimbali ba mu mën ci teewaat ci daraja yonent bi alayhi salaam. Bu nu xëyee suba gi, alquran lañ koy tëjee, kaamil yi takku, macha Allah. Waaye ñu ngi ñaan lu mu bari bari, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko ful, yal na ko barkeel, macha Allahu. Bu nu demee ba kaamil yi egg ba jàng xatmu bi nag, noppalu, def yëfi jóobeen, toog dallu tuuti. Cérémonie ba heure ba mu daan door, macha Allah, heure boobu rek lay door. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa, nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alasim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu ànd ak siyaara, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sama borom boole ñu baal. Di tàmbalee ci nuyoo bi ak siyaara bi suñu kilifa, suñu xalifa général Baye Hassan Seck, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaara, di ko ñaanal, di sàkku ñaanam, di wàcc nuyoo boobu yépp teg ko ci loxoom, mu nuyul ñu njabootug maam Ahmadou Ndak gépp, nuyul ñu taalibe yi nga xam ni ñoo aju ci moom ñëpp, waaye di nuyu bépp jullit boo xam ne nii yaa ngi ci réew mi, xattaa sax yeneen yoon yi nga xam ne nii bokkuñoo ñoom it tarixa, ñu ngi leen di nuyu tañ bokk réew mi. Di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, suñu xarit, sëriñ Papa Mourtala Seck, di ko siyaara, di fab nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu tegal ci ñu ko ci loxol njabootug sëriñ Madické Seck gépp ak bokki taalibi yépp. Kàddu yi nag mën naa gàtt, ab fàttali la rek, tax buñ ko junjee rek dana doy. Muy gàmmuk Tawa Gueye gi nga xam ne ni dañ koo bokk ñun ñëpp. Lu ñu sama borom boole nag, bu dikkee ñu di ko fàttali pour kenn ku nekk ñaan taxawaay xalaat ba nga ci am, ndax liñ ko bokk, di ñaan sama borom mu defal ñu ko nam ñu ko daan defalee. Looloo waral yëgle bi. Di ci jiital nag suñuy mag nga xam ni responsabilité Tawa ci wàllu kilifteef ci ñoom la nekk. Ka ca jiitu ci famille bi muy Xalifa Guèye Famoor yi, ñu koy wax Xalifa Njool, nga xam ne mooy xalifa tey Maam Maxuja Guèye. Waaye nag ñu ngi fab loolu di ko teg ci loxol suñu mag, chef du village, sëriñ Maxuja Guèye, nga xam ni moo nekk xalifa Baye Mandiaye Guèye. Baye Mandiaye Guèye nag, ku tudd Tawa rek, buñ la tuddalee Baye Mandiaye Guèye, boo ko xamul it di nga ko dégg, wala ku tudd sëriñ Ibrahima Seck. Kon sëñ Maxuja moomu, lépp moo ko moom. Ñu ngi koy waxee maanaam ci làmmañam, di fab lépp di ko teg ci loxoom, waaye di woote it ci aw turam. Sëriñ Alpha Guèye di xalifa Baye Madické Guèye, ñu bokk wenn waajur, moom it mbir mi mbiram la. Sëriñ Njoogu Guèye di nga xam ne mooy xalifa Baye Maxuja Guèye, nga xam ne mooy caatub sama maam Maxuja Maar Guèye, ñu tudde ko ko, moom it ñu ngi ko ci woo ak ay, ñu ngi ko ci jiital ak ay rakkam. Noonu njabootug Baye Mbay Guèye ca Canaba Siin, sëriñ Papa Guèye, njabootug Baye Njoogu, sëriñ Moodu Aada Guèye ak rakkam sëriñ Daam, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci famille Ngayeen bi rek, ñu tudd sa tur ak ñu bañ a tudd sa tur, bëgguñoo lim di bàyyi kenn, waaye bàyyiwuñu kenn ci yéene akub xalaat, ndax mbir mi seenu mbir la. Noonu nag tund wa nga xam ne moo aju wër Tawa, suñ tuddee sëriñ Abdul Aziz Seck Cabe ak rakkam jam fa nekkal sëriñ Alpha, tudd maam Taalaaki rakkam sëriñ Ibrahima ak sëriñ Abdul Wahab, fab nañ ñi ci des ñépp aj ko ci tur yooyu. Fab dëkk yépp nag yi nga xam ne ñoo wër Tawa, dañuy bañ a tudd benn dëkk, xam nañ ko. Waaye niñ ko xamee ngeen ko xamee, bàyyiwuñu benn dëkk, muy dëkk bu jige Tawa ak dëkk bu ko sori, dëkk yi aju ci département Gossas, arrondissement Fatick, ak yi nga xam ne ñoo aju ci départ Guinguinéo ak Kaolack, bàyyiwuñu kenn. Lu mel ni suñ bokki Fass Koofi yi, bàyyiwuñu kenn. Damay bañ a tudd dëkk di bàyyi beneen, waaye bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp la 4 mars, incha allahu rabbi. Waaye nag di dolli di woote waat autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi, comme ni ñu ko limee léegi, muy maire, sous-préfet ak préfet, ba ci gouverneur de la région. Waaye service yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, lu mel ni gendarmerie, sapeur pompier ak santé, bàyyiwuñu kenn. Sapeur, ñoom ñëpp ñëpp ñu ngi leen di woo. Douane, bàyyiwuñu kenn. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune bi, bàyyiwuñu kenn. Ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi, di ci ñaan. Ngeen ñaan lañu ci te jàppale ñu ci bàyyi, maanaam tuutaluñ ci dara daal. Lu ci nit am ci xalaat rek, ñu ngi ko ci ñaan nga defal ñu ko, sama borom jàppale ñu ci nam ko daan melal, mu mel nu ko raw wala mu mel ko. Kon ñu ngi yemale foofu suñu kàddu. Wax dëgg Yàlla, lii kàddu yi jiitu doyoon nañu sëkk, waaye suñuy kàddu ginnaaw mënu cee ñàkk. Ñu ngi koy doy loolu. Suñu njabootug maam Ibrahima Xulle, comme niñ ko waxee léegi, buñ jiitalee nijaa góor a Xulle ma nekk ca jaaga, ñi ci des ñëpp aj nañ ko ci ñoom. Nijaa Seexu Tambédou, sama waa Jandeer nga xam ne ñooy sama waa kër maam Ahmadou Tambédou, bàyyiwuñu kenn.
Sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Europe, ñi nekk Amérique, damay bañ a tudd ci ay lim, waaye bàyyiwuñu kenn. Fu waaye mën a nekk, muy ci réew mi, muy ci bitim réew, bàyyiwuñu kenn kenn, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Ma Jóob Jóob nga xam ni moo nekk meeru Grand Yoff, Yàlla boole ñu ba gàmmu gi tàmbalee ba léegi ñoo koy ànd, ñu ngi ko yëgal. Kii nga xam ne mooy Omar Youm, nekk président parlementaire bu Assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar, moom it ñu ngi ko yëgal, di ko fàttali bis bi. Suñu bokk caajaay yi, Serigne Saliou Gaye ak njabootam, nga xam ne mooy waa kër Baye Alaaji Gaye, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di ci sàkku seeni ñaan. Mouhamadou Moulay Gueye bu jam ñaajo, nga xam ne moo nekk meeru jam ñaajo, di suñu xarit, di suñu wëlëre, ñu ngi ko yëgal, bàyyiwuñu kenn. Bokki Dakar yi, bokki tund yëpp, bàyyiwuñu kenn daal. Jigéen ñi it ñu ngi maanaam tudd ci ay nit rek ñu yóbbaale ñi ci des. Soxna Aada Gueye, nga xamee ni jigéen ñi suñ dee amub xalifa ci kaw sama bàjjan Senaba Gueye, sama bàjjan Senaba nga xam ni tey takk ndeerub maam ma xujja Gueye la, takk ndeer yi maam ma xujja amoon moom moo ci des, muy bàjjan Senaba Gueye, nga xam ni mook suñuy wàjjur ñoo bokk wenn wàjjur. Ah, Yàlla def na fi mu nekk ne magee àgg na ci mag lool, waaye ak njabootam ñu ngi fi, waaye nag ñu ngi koy tudd ci turam, di ko woo, di woo ak njabootam. Suñu mag nga xam ni doom yi ci jigéen mooy seen xalifa fi mu nekk, muy soxna Aada Gueye ca jaaga ak ay rakkam, soxna Ndaag Gueye ca Ndar, Ajaa yónne seen rakk, ak fub jigéen nekk rek sama borom dël ko fa mu nekk fa aju ci ngëyeen, ñu ngi lay yëgal bis bi. Soxna Ana Seck nga xam ne ni léppam ngëyeen la, waaye nag di ko yëgalit suñu mbokk, suñu xarit, suñu jarbaat wala suñuy jarbaat, jiital ci sëriñ Yaaba Jóob ca kër Yaaba ak i rakkam sëriñ Ahmadou Maxtaar ak ñiñ ko séqal ñépp. Ñooñ nag lañ leen di njëkk a sase mooy ay ñaan. Xam naa ne ñu ngi ci, waaye ñu ngi leen koy fàttali ñu jiital ci ay ñaan. Képp koo xam ne daal bokk nga, aju nga, laal nga dara ci ma Xuja Maar Gueye, buñ tudd sa tur ak buñ tudd sa tur, dañoo war a tudd sa tur, ñu ngi koy tudd ci xol ak yéene. Nga nangul ñu nit ni tudd nañ saw tur, xam ni desaluñ kenn ginnaaw, wéetaluñ ci kenn, ñépp dañ leen a jiital. Waaye nag li olof di wax, xalangu moo dajul suuf. Képp koo xam ne ni déggoo saw tur, jàppal ne rek yow la xalifa njëkk a tudd. Bàyyiwuma kenn, ñépp maa ngi leen di tudd. Suñ mbokki pël yooyu nga xam ne ñoo ci suñu wet ak ñi ñu sori te Yàlla def ñu xiir ci man lool, muy alpulaar yi nga xam ne ñoo nekk ci département Gossas bi, suñu mbokku séeréer yi nga xam ne ku ma ci gis rek day yéeme, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Nu ci nit daan jàppe rek ci ñaan ak taxawaay, ñu ngi koy sàkku ci yow, di ñaan sama borom mi nga xam ne ni moo yore lépp mu kàttanal ñu ban egg ci bis ba, may mu may ñu fekke, may ñu tal. Bàyyiwuñu kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.